Sëñ Moussa Ban.
Waaw. Aliou. Waa ji bu ñu ko jàppee division des fausses nouvelles mooy li nga xam ne mooy contrairement ak li muy wax, mooy kër googu mu wax ak kër gi mu waxal Diomaye. Loolu moo dul dëgg.
Dëgg la.
Mais justice ci la ko weddi. Ci Sëñ bi.
Si justice weddiwul loolu.
Ak may ma wax nag bi ngay wax ànduma ci, moo tax dama bàyyi ba nga daaneel.
Non, xam nga da nga amul parole nga jël, moo tax ma lay toog.
Man maa kii ñooy def émission bi.
Allez-y.
Mais kii mooy animé
Non, il s'appelle, non, loolu nga comprendre. Boo ñëwee Sëñ bi.
Non, non, dama koy comprendre.
Saa Wolof, mën nga continuer directement.
Sëñ bi.
Dama ne loolu moom. Loolu moom amul.
Sama sëriñ. Sama sëriñ.
Abdou, da ngay noter.
Man ak kii ñooy def émission.
Ah.
Après nga tontu ko.
Xeltu la tudd.
Waaw,
Présenté par Saa Wolof, nga ñëw doon gan, kii doon gan, kii doon gan. Man damay nekk ci émission bi, man ak kii ñu koy def.
Non, développé rek, après naa la.
Non, du question loolu, du yow yaa may wax ma développé.
Léegi Abdou, da nga koy yow noter rek. Après
Non, dafa wax ne man li ma wax amul. C'est-à-dire que li muy bëgg a wax amul.
Léegi yow noter rek.
Non, dama ne Déglu ma.
Ah.
Noter rek. Après di nga amaat temps de parole di ko tontu.
problème. Continuer.
Allez-y, Saa Wolof.
Lan lañ jàppee, lan lañu fan lan lañ ko acquitté? Mooy li ñu ne dafa xas koo xam ne dafa am prérogative, day exercer prérogative président de la République. Article 254 su ma juumul, voilà, boobu la. Te loolu loi la, mi ngi ci biir. Juge bi bu ko ignoré wala moom mu àtte ne loolu waru cee bokk, yelleefu juge bi la, mais dafa figurer ci biir. Li muy taxaw ne amut ba naan ba léegi kenn du la ko andil, loolu ci lañ jàppee Bah Diakhaté, mooy dafa wax lu amut, dafa sosal Diomaye ne dafa am kër sàngam, sosal ko Ousmane Sonko, ñu ne dafa ami preuve te wanewu ko. Loolu ci la ko juge bi topp. Bu fekkee juge bee ko tooñ, ma d'accord, mais ñun li ñu juge bi wax mooy ne loolu am na.
Mais division de fausse nouvelle comme li mu wax.
Mën naa ñëw.
Un an.
Fausse nouvelle mooy nga sosal.
Mën naa ñëw.
Non.
Xam nga peine biñ ko daan nii tam.
Ma ne.
Peine bu
Waaw, oui,
Man peine juge awma ci problème. Gis nañu yaa xam Kayta daanoon na Ousmane Sonko 2 weer te ñu gisoon ne deful loolu, parce que juge bi moom mooy apprécier. Man lu appréciation juge sañu ma ko yëjji, dama koy bàyyi noonu parce que dama bëgg a rester di républicain. Mais biñ ñëwaatee def appel, dañu demaat daa diisala daan bi, te loolu ci juge bi génne, ñëpp xam nañ ne mi ngi figuré ci code pénal. Foofu laay waxee, du comprendre nga fi may waxee.
D'accord.
Pour fa man li may soxla mooy ñi nga xam ne ñi ngi déglu pour ma wane rek ne lii moom moo am, parce que tamit comme émission bi dañu kii, mën nga jox keneen, loolu rek laa doon expliquer.
Non, foofu Foofu bu jàllee.
Sëñ bi, xoolal.
Foofu bu ko jàllalee rek day réeral nit ñi. Déedéet, loolu du ma nangu mu jàll. Xam nga lu tax? Man damaa wax sama waxu pare mu ne loolu amut.
Jox naa la quelques ñu ñëw ci
Te dama koy démonter ne li wax amut. Xam nga lu tax?
Waaw.
Bah Diakhaté dafa indi ay documents ci tribunal bi. Documents yi bu doon fausse, dañ koy toppee faux usage de faux. Mais documents yi ñàkk nekk fausse moo tax déggoo benn yoon ñu ne Bah Diakhaté dañ koy toppee faux usage de faux sur écriture publique. Kon loolu lañ ko doon toppee. Juge bi toppiwul Bah Diakhaté ci ñaari kër yooyu ndax acte de vente yu leer naññ, këyitu notaire yu amul benn lii. Suñu page Facebook yi ñun ñëpp boo demee gis ko ci.
Ma ne
Juge bi daanul loolu ci Bah Diakhaté, kenn du ko weddi. Te xoolal arrêt de renvoi, décision justice bi, na ngeen ko publier seen chaîne bi ak contraire que li mu wax. Juge bi, Bah Diakhaté bi ñu di woon kayit yoo xam ne du dëgg, faux usage de faux lañ koy def sur écriture publique.
Non, loolu day défendre boppam.
ñi def droit nag xam nañ li may wax. Voilà.
D'accord.
Maanaam détenu bi ki ñuy woo, nu mu mën a défendre du boppam baax na.
Ba mu des mu falsifier ay kayit.
Non, dama ne la ak nu mu mën a défendre boppam.
Non, Ba mu des falsifier ay kayit.
Ah, léegi may leen sëñ Moussa Ban mu ñëw. Sëñ Moussa, dégg nga li ñu wax, justice bi daanaka mu ngi convoqué di kii, mais nag am na yu bari yoo xam ne nee nañ ba tey mu ngi fi, mu ngi woy di des quand même.
Bon, maa ngi nuyu encore une fois ñëpp.
seen doxin.
Man damay dellu si ci quelques cadres rek, mais ki jiite CORED barki dem dañ ko seetaan télé. Faralul Macky Sall, faralul Ousmane Sonko. Ki jiite CORED, ki jiite journaliste yi.
Waaw.
Mu ni rupture gis nañ ko ci journal, ci li ew ci réew mi ci justice, parce que nee na jamono yi nga xamante ni Macky Sall daf fi nekk. Nee na journaliste yi ñu convoqué, bu doon jamono yi Macky Sall, yóbbu nañ leen mandat de dépôt. Loolu la wax muy leer. Mu ni ñi ñu convoqué, bi ñu leen convoqué, dañ leen a déglu, ñu wax li ñuy wax, dara sennu fa, parce que jamono Macky Sall lu nit yi wax bu ñu xëyee gis ko ci presse bi, dara sennu fa. Bi ñu paree ñu dellu nañ, ñu déglu leen, ñu dellu dem seen kër toog. Beneen affaire, beneen rupture bu am mooy Bah Diakhaté convoqué bi ñu ko convoqué ni bu doon jamono Macky Sall door nañ ko mandat de dépôt. Kon du fi nekk ñu flagrant délit, mais ñu jàpp ñëpp ci jamonoy Macky Sall mën lañu yóbbu flagrant délit, parce que instruction taf taf yóbbu leen ñu jugé leen, parce que dañu bind page Facebook, nga sa page Facebook ñu convoqué la, indi la, yóbbu la mandat de dépôt ay 11 mois. Mais Bah Diakhaté li mu wax moo gën a graaw. Au tribunal dafa ñu ngi koy wax sax, dafa dellu ginnaaw. Il a menti. S'il te plaît, mu ma Bah Diakhaté, en fait man.
Dañ liñ ko kiyee, liñ ko condamné. Dafa nii dafa indi ay kayitu kër yu amul signature, amul cachet. En fait ñii ay élément kii la, ni ñu ko sax gars yi, ni ñu ko sax Maître El Hadji Diouf lañu. C'est-à-dire ñoom da nga leen di gis xam ni seen maanaam seen jikko avocat yi la ñu yor, ni seen avocat yi mel noonu lañ mel. Ça en fait amuñu xam-xam, xamuñu dara, kàcc nañ ba perte nguur gi, te ci loolu lañ nekk ba léegi. En fait du ñu dem di leen déglu, da ngay énervé sax boo leen di déglu parce que xamuñu dëgg li mu wax ni moom la Diomaye bind ci page Facebook am. Dara du ci dëgg. Xamuñu, du ñu noppi. En fait bu ñu yoree seen groupe WhatsApp, bu ñu yoree seen groupe WhatsApp waxtaan ci li ñu wax noonu ci groupe bi la ñuy génnee di ko waxtaanee, nit ñi di ko déglu. En fait wax nañu ba perte nguur, ci loolu lañ ko ne ci faux. En fait waxtaan ak ñoom yombul parce que xamuñu te duñ noppi. Bah Diakhaté, il sait très bien que ni li koy xaar moo gën a metti parce que yeneen plainte nga koy fekk. Léegi Bah Diakhaté mi doon xas kii bi ni ñu ko sa amnistie, tey ci amnistie bi la ñuy sukkandiku ñoom ñëpp. Kan lañ defal amnistie bi? Seen bopp. Bah Diakhaté mi doon xas amnistie di wax baaxul, kenn du amnistie, tey jii ñoom ci amnistie bi lañ sukkandiku pour ñu mën leen libérer. Caaxaan ci lañ nekk, caaxaan, te ñun caaxaanuñu booy. Ñu dañoo xeex ba agsi fii, xeex ñii feebar ci ñii dee ci. Bu dee da ngeen nekk ci foo, man ci yow laay waxal.
Man bi
ba de si ci foo ngeen nekk ci caaxaan. Gis nga bu dëkk bi bu amul woon justice, bu dëkk bi am justice moo tax muy wax lii. Lii bu doon jamono Macky Sall, kii mi ngi ci kaso bi, téye nañ ko. Ñun foowuñu.
Est-ce que doo dem ci samay archive nga xool?
Non, dooy archive, ay archive ñun xam Xam non, xam la moo tax booy yow tamit.
Est-ce que yow xam nga ma? Xamoo ma de.
Yaa ngi am problème clé USB, dañ la suivre.
Moo tax xamoo ma.
Ci non, attends, dama lay wax. Dama ni Dama ni déglu ma.
Tu me connais très mal. Bëgg maa juger.
Dama ni la dañ lay suivre.
Gis nga sa yaakaar Ousmane Sonko bi nga yaakaar sax, man maa ko gën a cliquer.
Dama ni
Dégg naa la ngay wax ay baatu fen ak ay baatu. Gis nga Xoolal, attention.
Même une minute. Dégg ma, xaar ma, xaar dama la Donc Du question indépendance, dama lay wax benn affaire.
Ki ngay waxal nii damay wax ak ko indépendant. faaw nga wax sa kàddu. Xam nga sànq damaa ñëw mel ne ku xawut a nekk, nekkuma de, dama lay yeeru ba muy bañ nga dugg ci sama piège.
Non, attends, non, man mënuma dugg sa piège.
Man na kon nag débattre rek te bàyyi ma.
Léegi Abdou.
Bah Diakhaté dafa
Kiiwal noteel, après di nga revenir.
Dañ ko accusé faux et usage de faux.
Loolu amut.
Nga ni justice bi waxuñu dëgg.
Loolu li nga wax amut laa wax, yow laa wax, li nga wax noonu faux usage de faux amut.
Moo indi Amul.
Division de fausse nouvelle amut.
Donc kayitu kër yi mu indi yu baax.
Aucune nouvelle bu Bah Diakhaté divisé bu nekk fausse.
Li mu wax Dellu yow, li mu wax ñeme nga ci delluwaat, ñeme nga wax ni li mu wax ni këyit yooyu noonu Ousmane Sonko moo dafa jaay kayitu kër yi, que ni Ousmane Sonko li mu def ci déclaration politique générale du dëgg.
Loolu Bah Diakhaté mujjee wax.
Mais waxal Li Bah Diakhaté wax.
Ma ne déclaration politique générale Ousmane Sonko.
Li mu wax.
Bah Diakhaté dane.
Non, yow non.
Wax ko
Responsabilité. Neel Bah Diakhaté li mu wax neel.
Xam nga man, waa xaaral.
Delluwaatal ci baati Bah Diakhaté wax.
Xam nga, wuy ma.
Léegi
Déglu ma, xam nga man.
Je lui demande juste de Je lui demande juste nga delluwaat.
Moussa. Moussa Xool, yow sawaay foofu nga dal, xam nga noo war
Non, yow yaa war a dal.
Non, du question dal.
Xam nga sax Yow tamit faaw ngeen dal.
Yow yaa war a bàyyi. Non.
Man xam naa ne plateau bi dagg la, xam nga plateau bi man dama fee wéet, mais d'accord naa.
Attendez.
Non, du question.
May ma rek ma pare, man d'accord naa.
Non, xaaral tuuti, xaaral Loolu dañ koy régler.
Man d'accord.
Non, xaaral tuuti.
Xam man d'accord.
Xaaral tuuti.
Non, Saa Wolof moom.
Non, si loolu dañ koy régler. Xoolal.
Xam nga d'accord naa, xam nga
Xoolal. Dama ne.
Kii du invité.
Yow delluwaatal.
Non,
Bah Diakhaté.
Saa Wolof
Non, du question kale.
Non.
Ñu bëgg a orienter le débat. ci ay waxal li wax lee man damaa
Non, defal ndànk.
Léegi nga kii
ñëpp a ma xam.
Léegi nañu recadré waat débat bi, s'il vous plaît. S'il vous plaît.
Man dama jëloon 2021 ba tey yi ma ko wàcc.
Mais mooy wax Mooy wax ay caaxaan.
Te du ma ko mos a wàcc. Ban moo ci nekk caaxaan? Man li ma mos a wax yëpp.
Li nga mës a wax ci affaire Adji Sarr. Non, attends, attends, écoute, écoute, déglu ma, déglu ma, saway saway, déglu ma.
Wala waxal benn.
Abdou, déglu.
Lépp li nga mës Xaar, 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 monsieur yow, mais attends, affaire vidéo Adji Sarr yooyu noonu daan nga ci wax yow, dara du ci dëgg.
Non, bul ne lépp.
Moussa.
Mënu ma toog fi naa la lii nga, parce que tellement li nga wax da nga Jaxasoo ba nga Mënuñoo taxaw ni lii la.
Kon li nga wax du dëgg. Kon waxoo dëgg. Man li Ousmane Sonko wax, mën naa génne lépp ne la lii du dëgg, lii du dëgg, lii du dëgg. Kon maa ngi ko jàpp. Yow waxal man benn.
Dama ni la bul orienté débat ci benn.
Yow yaa koy orienté, yow laa bëgg nga wax.
Da nga ne Bah Diakhaté dañ ko condamné amul.
Ma ne Bah Diakhaté duñ la wax ban nouvelle moo fausse.
Faux usage de faux amul. Affaire këru yi mu wax ni Ousmane Sonko du dëgg, mais wax ko fi.
Parce que bu faussoon dañ koy déclarer ne faux usage de faux la def ci dëkk écriture publique.
Justice Yooyu jàngal justice liggéeyam.
Non, eh sa waay.
Yooyu jàngal justice liggéeyam.
Bu ko defoon loolu lañ koy daan.
Non, dama Liñ koy toppee.
Dañ ko koy daan. Yow bu ko def, xam nga yow amoo expérience tribunal.
Non, attends, attends, attends. Yàlla bu ma am Xaar ma wax la, yàlla bu ma am Yàlla bu ma am
Man ba may am 8 ans. Fréquenté tribunal.
Moussa.
expérience tribunal.
Tribunal bu Mbacké ci biir marché bi, bi may am 8 ans laa fa commencé fréquenté.
Donc mën nga continuer nga développer.
Li ngeen wax ne yëpp c'est faux.
Léegi
Bah Diakhaté amul benn nouvelle bu ngeen mën a génne bu fausse. Këyitu kër yooyu ñuy wax ci
Léegi Abdou, merci.
Gis nga Bah Diakhaté.
S'il vous plaît.
Génn weddi ko.
S'il vous plaît.
Yéen a ko koy weddil.
Waa, s'il vous
Waaye na yéen tamit.
Même ma développé, même ma développé.
Allez-y. Waaw, allez-y.
Xam nga Bah Diakhaté sax, waxu Bah Diakhaté taxuñu fee ñëw, parce que franchement ce gars il est cuit et il y a d'autres choses, mbir yoo xam ne ñu koy xaar, am na yeneen peine ñu koy xaar. Donc il peut pas taxaw di sukkandiku ci ay affaire u amnistie. Ça c'est loolu leneen la, seen bopp lañ doon amnistie, daan na xaas amnistie bi, tey jii ci lay sukkandiku pour génn ci. Donc taxaw naan Bah Diakhaté indi na ay kayitu kër Que ni déclaration politique générale Ousmane Sonko daf ci boolewul ay kër yu mu jaay, ay caaxaan la, loolu ay caaxaan la. Concernant Adama Faye bi ñu convoqué, man bo enfin en fait moom peut-être bett nañu bëri ndax ñun xaaruñu ko woon, parce que nit koo xam te ne la dafa discret woon quoi. Man biñ ma woo, c'est en cours de route laa ko yëg. Moom ak Bara Ndiaye bi ñu convoqué suba, j'espère que Bara Ndiaye am nañ ci moom confiance que ni yor na ay preuves. Donc dëkk bi nañ bàyyi di accuser. Bu dee yor na ay preuves, y a rien à craindre, na dem wuyu ji, parce que xam naa ni bu yoree ay preuves bu ko wone dara du ko fekk ci après.
Lu ñu war a wax la, xam nga ku mel ni Bara, Cheikh Bara taxaw rek di accuser nit ñi à tort tamit, xam nga loolu.
Bu dee yor na ay preuve Bu dee yor na ay preuve, y a pas de problème, mais bu dee yor ay preuve, bu dee fa tooñ dëkk bi dañ koy teg ci yoon.
lu ñu war a dénoncer la.
Amul nga nekk ci Pastef ni ko ñee doon defee, du demee noonu. Man bu dee dafa tooñ, yorul ay preuve, dëkk bi yoon la, nañ ko teg ci yoon, amul.
Donc pourquoi ba tey ñuy bàyyi Azoura Fall mu continuer wu moom itam nekk ci même lancé bi mu nekkoon, saaga na fi le président, ñu bàyyi mu jàll?
Man Azoura saaga bi président, man sama bopp defoon naa ci vidéo wax ci li ma ciy wax, mais suba juumul boobu noonu fekk na sax installé guñ président de la République, installé guñ ko.
Mais boobu c'est déjà fait parce que moo nekkoon
Il n'était pas encore, Macky moo nekk boobu ñëw jamono yi Macky ngi def ay dégâts Macky.
Jamonoy président Macky Sall.
Boobu Macky nekkoon président, mi ngi doon signé.
Mais même fii sax procureur moo war a autosaisir, maanaam te que dafa saaga président wala dafa saaga kii wala ku mu war a doon, procureur ni mu autosaisir saisiroo ci kii nii.
Bah Diakhaté.
Nu mu tuddati? Non, ak même boy bi.
Booy nam booy patriote bi ñu jàpp.
Beneen boy patriote bi.
Alassane.
Même ce procureur moo war a autosaisir jàpp Azoura.
Kenn terewu leen ko.
Su fekkee ne dafa war a dem dalal xel, buñ ko xoolee ba xam ni mu dem fa, su waree mérite dem kaso mu dem fa. Parce que tamit mënuñu nekk séparation de pouvoir ñuy wax naan ay li ngeen doon nag, parce que problème mooy da ngeen di xaar ci président Diomaye mu woo procureur ne ko jàppal diw, wala mu woo ministre ne ko mu jàpp diw. Warta demee noonu. Le procureur Abdou Karim Diop moom la ñuy interpeller. Li nga xam ne ku fi mën a saaga ak ku mën a doon nga war a kii moo la war a téye, yoon def liggéeyam. Te ñu arrêté naan ay premier ministre wala nangam. Est-ce que kii Bah Diakhaté premier ministre moo ko jàppalu?
D'accord. Donc El Hadji Malick, ban jàngat ngay def ci wàllu justice?
Damay.